Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin nabiyuna wa mawlana Muhammad salawatullah alayhi wa sallam. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Sëñ Basiiru Mbàkke dafay ñëw léegi, di kilifa moom tam, di doomi sëñ Abdul Xafoor, wax ne dafa dégg xew-xew bi te xam ne ñoo moom ñun ñoo ci bokk luñ ci war a nekk. Loolu waral mu war di ñëw teew. Ñu ngi koy sant ci loolu, ndax xëy na mënoon naa wax ne yëguma ko woon ak gan laa, waaye nag mbirum sëñ Tuubaa moom, ku ca bëgg a dolliku rek, foo yëgee mbiram danga caa war a teew boo ko mënee. Kon nag man ko bañeen koo def ginnaaw am na, kon su ko man ko defee amee, nañ ko sant ci loolu bu baax a baax, te ñu ngi koy ziyaara. Ginnaaw loolu, ñu ngi gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu laata ñu jël kàddu noonu. La ñuy wax lépp, ko am nopp yu jag ak xol bu set taatan ko ci, da nga xam ne mënoon naa ëppoon naa bañ a am, ndax nit ak nit dara mënu la doon saabu seen diggante lu may kàddu yiw ak xaw a catu. Waaw, ndax nit ak nit dara gënul dib saabu seen diggante lu may di def léeg-léeg nga bàyyi ruq ba nga ne ñëw janoog ñennat ci ñoom, wax la nga yaakaar ne wiiw la. Su ko defee ñoom buñ ko jotee mën nañ koo toxal ba mu àgg ci koo xam ne sa saabu boobu bu àggutoon, maanaam loolee nga loolee jóge ci yow keroog ci ak laabire, bu àggee ci ñoom bañ jot ko ca nekkuñ fa woon, waaye tuxalu nit ak lu mu fekkee mën naa yóbbu fu ne lu ne. Bu àggee ca ñoom, buñ ca jotee danañ tàggoog tër boo xam ne booba yool rek ëppoon naa sànq. Ñuy ñaanal sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moo fi ne ci jamono yii, nekkal fi Cheikh Ahmadou Khadim, Yàlla yokk ko fee nekkal, mu gën a am ak wér lool, gën a am li mu bëgg ci ñun, te mooy ñu mucc rek, mucc le tam. Li nga xam ne nag mooy itte jiñ bokk te mu bokk ci li gën ci ñun, mooy seetlu suñ bopp balaa wees, ak it gëndale suñu xalaat, ak it kenn ku ne jéem fam fare, ndax léegi tey loolee tabaxal ñu tabax boo xam ne ñoo koy dëkkee. Loolu bu ñu ko Yàlla yombalalee, sant ko ca war na war goo xam ne luñ ca def rek du azaka ca la ca war, ndax am nañu ko xañ ñoo xam ne ñiñ ko ittewoo nun lañ ko ittewoo ñoom, te bu leen ko Yàlla xañee duñ ko am. Nun nag kon fi ñu Yàlla mayee rek, ku ko seet da nga gën a pasteefuwaat, ndax koo xam ne sa cër donte ab tib la ci ndabu Sëñ Tuubaa lay bàyyi ko, boobu añ wala boobu tib jafe na koo xam ne mi ngi ci bàmmeel bu yeewu woon dana ko foqaat ci yow. Kon yenn mbir yi nañuy njëkk a seetlu fi mu feeñee te njëkk a am ak fàgguteefu xol ci suñ bopp ngir sàmm ko, ndax nit ki moom lu mu yor te xamut la mu laaj, léegi mu romb mu yaakaar ne amut ci moom ittee, fekk na ma ngay siiru di ko xool ngir mu wadd ba mu jël ko. Loola mat naa xam. La sëñ Bay Jaxate doon junj nag naan ku amulub yar, maanaam ku xamul valeur, ku xamul la Yàlla yombal ci moom nu mu koy téyee, loolu mooy ku xamul amulub yar. Lu mu yorit dana rot. Rot mooy dana jékki-jékki defe ne ma nga moom tëdd ba nelaw, ndekete moom bu xamoon li nekk ci jibaam du tudd sax, du jegab lal poos ba na bu yàgg bala mu yoroon wadd na ba ku yaru far ko sex. Sex ko sex mooy keneen comme yaakaar day al ko fokk far mujj seet lu ci boppam lu mu xamul, jël ko moom sàmmanteeg moom mujj mucc ba bu ëllëgee su waxtaan toog moom ba jubóo du ko musal. Loolu doon naa ko misaal sax bay wax ne ñi lay ramm yamal xiyaamatul akbar, bu la suñu borom wanoon lañ la rammee, day fekk mu doon loo xam ne bañ koy def yow yaa ngi nelaw. Loolu tekkiwul nag ne soo yeew woon da nga ko mën, waaye suñu borom nag mooy koo xam ne noonu loolu moo tax mu nekk ki gën a mat ci ñi xereñ. Loolu tax suñu borom di wax alaysa llaahu bi ahkamil xaakimiin. Nit su amee kilifa gu mat sëkk kilifa, war naa am jëf ju rëy ju mat ju doy, waaye ki ëpp ci àddina di sa wàll ngay ñaan keneen sax ak doy du mun ko weesu. Loolu rek moo jaral xamal taalibe Sëñ Tuubaa yi ne Sëñ Tuubaa moom noppi na ak ñoom, ndax fii jag ci nit, nit jag la Yàlla may ci yërmandeem Sëñ Tuubaa am ko muy xol bu jag. Benn murit boo xam ne xolam jegut, am xelam rek moo ko am, xelam dong Mu topp nga malaan yiir ko, waaye xolam jag na. Li koy xamal mooy koo ci xaw a sonn ci moom rek ba mu xaw a xam li nga xam, boo tul mu ëpp la sax positif. Loolu liggéey Sëñ Tuubaa ba mu liggéeyoon moo seete noonu rek ñu am ko. Bu ñu tuxoo fañ juddoo ñëw foo xam ne juddoowuñ fi, loolu am na misaal, am na lum wundu. Li mu wund mooy dañoo mel ne aw jiwu woo xam ne borom tool bi dañoo soxla ñu ñëw nekkal ko fi gàncax, te gàncax dafay nangoo nekk bàq ci biir suuf. Mooy yenn coono yi nga xam ne lépp luñ bëgg a liggéey warees naa séenu ne danañ ko ca am, loolu rek lay firi. Waaye bis bu ñu demee ba ñor daañ bégal ñi ñu doon baye. Loolu sàmmonteeg nag coono yooyu mooy tax bis bu ñu demee ba tóortóor rek, ba tóortóor rek, ñoom ña doon bay daañ xam ne seenu ñaq woon daa génne ci jamonoy bay ga du lu ñu rëccu. Li nga xam ne mooy yaatal gi ñu bëgg mbir mu yaatu ko, li ko waral mooy dafa am xeeti sutura yu fi mag ñi bàyyi yoo xam ne seen liggéey bi ñu liggéey Yàlla moo rafet ba soppi ko ay bassin yu leen Yàlla defal ci jamono boo xam ne Lagos jafe woon na ci waxin. Damay misaal rek, ñu bàyyi ko ci loxo yi ñoo xam ne mosuñ dara ci coono ya, moo tax xamuñ njëgg. Ku ci ne waxuma la sax fekk lu ca jiima xotti nga jiim ko ñëwaat, waaye xalaat yi bëgg a ñan sax xotti la fi rek sa sutura gën a nekkee ñandoo ko, am na xel yu mu àgg léegi. Mbalaanu maanaam bassin yu rafet yooyu muy sutura si Yàlla may ñi ko liggéey liggéey bu rafet ci jamono yu jafe, bàyyi nañ ko ci loxo yoo xam ne ñoom defe nañ ne bassin boobu sax léegi daa war a mel ni këyit ci ñoom rek, ba bu ñu waree ñandu sax jiitul ñuy sëgg di far, nañ ci xotti daal di ko ñandoo. Loolu nuur na yenn ci ñi am xel muy gis ci yi xew ci barab yi teraanga yi Yàlla defal ñenn ñoo xam ne lañ dañ nañ lu ne. Lépp lu or daj ba tax bu ko jigéen takkee nga ñee ko ngir fàtte ne tàngaay wam daj ba ruy bañ formé ko noonu, lu ëpp loolu junni yoon Sëñ Tuubaa daj na ko bàyyi fi. Ca coonam yooyu nag moo fi indi njëriñ yi ñu am nun. Coono Sëñ Tuubaa yooyu moo fi indi njëriñ yooyu. Loolu rek la gis gis bu wér ba tax mu wax ne li ma yéene ci yéen, ni ngeen ma ci dimbalee mooy defal ma coono yi nga xam ne mooy lay tax seeni jéego àggal ma ci kaw ñu baxtano loolu. Bi xadril kaddi taksibul maali, loolu wax na ko ci kam na ngay yenoo tegoo coono yay ya ngay daj ca la ngay roy ca ña am lañ ca gis ba wér ba mbir kem nag na ngay nangoo taxawee ceew la nga mën ca loola, ca ngay àgge fépp foo àgg ci seen mbir. Waaye doo xam seen mbir rek tëddi nelaw xëy daal di am lañu am. Am na loo xam ne Yàlla soo ko defoon ci deret ñu xam ne mata dem, te Yàlla du mata dem. Yàlla deful loolu ci deret, ci itte la ne. Loolu waral njëlbeenu Sëñ Tuubaa ci zahir am na ñooñ defe woon nañ ne fan daa jaar rek mooy tax a àggale ñenn jaam Yàlla yi ci kaw na Yàlla bëgg ci ñoom, muy jàng ak jàngale. Waaye jàngal nit ba jàngal nit jeex, jàngal ko itte da koo gën a mat, ndax itte benn mbir la moo xam ne xel lottu ci, ndax nekkul ajuwul ci xel ba nga xam ne ñëpp a koy mënandoo. Ku ne am na ci man surtout soo xam ne su amee itte mu fees dell ba mu am mujj ñëpp. Loo tax suñu borom bi mu koy njëkk a gindi mu xamal ko rabbi ashaabaka bil himmati. Al himma mooy loolu, yëg li xew ba xam lim jar ba tax nga mën a seexlu li weñ yi sam. Weñ yi sam mooy desiti àddina ak li nuru yëfi àllaaxira ci àjjana, te fekk mooy waccum ña Yàlla gën a bañ seen mbir. Loolu nag bu suñu borom defee ñu teel koo xam, nañu teel a dimbale suñu bopp ci ku ci ne ci ñun li mu xam ne mën na ko, ka mu yaakaar ne mën na ca leneen na ko indi. Su ko indee jëmbul sax mu gis ci kéemaan, kooku mën na indi lu ëpp lam foogoon ca moom. Ndax cërub Yàlla ci coobare Yàlla lay ñëw ci jàmm. Te ñun xam gi ñu xam Sëñ Tuubaa cërub Yàlla la, Yàlla la soob mu xam loo ñu ko. Su ko neexoon mu def ña xamul Sëñ Tuubaa. Am na jëmm yoo xam ne boo tuddoon Sëñ Tuubaa léegi bala ngaa daane, suñ la xoolee ñeme la yow, daañu wax loo xam ne doo ci mën dara, ca du la neex ci dégg. La ko waral mooy la xolam jëm moo contradictoire ak la nga wax ci Sëñ Tuubaa, ca ka def ca xol ba loola nekku ci cër, su ko bëggoon ci yow mu dal la. Ginnaaw kooku bëgg ci ñun loolu, kon nañ bëgg ci ñun, nañ bëgg suñu bopp, kon la bëgg ci ñun mooy mucc. Loola buñ ko xamee ci Sëñ Tuubaa dañ koy tàmbalee suñu bopp. Ku ne am nga loo xam xel ci sa bopp loo mënta ñàkk ci it lu la koy may yaa ngi ko wut. Fexeel sa morom la cay loola nga fes ci, nga sas ci yéenaa sasu ne man rek la war. Ku deful loolu tam leneen loo def ne da ngay mujj gis ne rab buum yomb na, waaye mujj ñu yeew la ci mën naa nekk. Loolu la Sëñ Tuubaa jublu ci wa man Xaqar rijaala tahayabu, waaye wa man haaba rijaala fa la ñuy hab. Koo xam ne nit xool nga ko ba xam ne nit la, jox ko cëram ci wet gu ne, da nga mujj nit ñëpp ñoom boole teg la foo xam ne teggi ko sax boo ko bëggoon def da ngay mujj dëngoog ñoom. Waaye nag ku xalaat ne yow rek ay nit ba tax joxoo nit ñi seen cër, dana mujj ku jàpp ne nit nga, dana la jafe pour nga gis ko. Yooyu xeeti jàngalin su ko tubaab bi amoon kon lañu xam, maanaam or bi nekkul ci loxoy tëgg bi, maanaam li Yàlla def ci ñi mu gërëm, ñi des ci jamono ji liñ leen bàyyee muy seeni bagage xamuñu la ci war. Waaye nag bëy moom ku demoon ci moom jox ko ak leget def ci sa takkaay, su sewee tuuti rek mu jëm ko lekk daal koy daawale kàddu moom. Maanaam koo xam ne nag ndab nga loo xamante ne bii Yàlla def na waameew yërmande bi mu def ci Sëñ Tuubaa taw ci yow, Yàlla na la Yàlla doon dimbale ba sa ndab beeku jëm kaw, ndax bu taw dee taw ki bëgg a taataan la ko jig mooy génne ndabam la muy taataan ca biir ëtt ba ca ubbi ko mu janoog jaww ji. Su ko defee loola dana la tax lay wërsëgam ca taw ba dugg ca ndabam ca dana ca des, la ci dul wërsëgam nag bu duggee ca ndab dana te su génn. Loolu mooy lu taalibe gis ci alalam te mu jut doon ca lam jëriñoo, loola lu mu rëy na ko suur, xam ne Yàlla bëggul mu tàmbalee mu jëriñoo ko ci àddina, ci àddina laa wax. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi Ibnu Mas'ud dafa mas a toog laaj yonent bi xeeti laaj yooyu nga xam ne Yàlla da ko jagleel ñi mu gërëm, kenn seen njaboot mel ni dafa am lu mu umpale, fekk du umpale, suñu borom a bëgg loola am ngir bu ëllëgee mu di xont, maanaam mu di ab dund, maanaam mu di ndimbal ci ña nga xam ne ñoom ñoo fekkee loola, te suba bu lii amutoon duñ ca gindiku. Yàlla dana xiir ñenn nag ci ñiy fekkee jataay ñu mel ni ñi mu yónni wala ñi gërëm ñi mu yónni ba taxaw ci lañ bëgg, ñu jékki-jékki laaj laaj boo xam ne ku xamul xeet yooyu sax boo ko firee buñ la ci toppalu yërmande mën na laa mbugal, mën na laa alak. Loolu waroon Abdullah ibn Mas'ud laajoon yonent laajam boobu, waaye du ñàkk yi teggin, du itam jiitu ci yonent bi ni ko Yàlla tere woon sahaaba yi ci seenu njëlbéen ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu wax leen ne nekk ci barab boo xam ne kii ma tànn def ko seen biir ma nga ca di wax loo xam ne sax da ngeen jàpp ne aada rek la, loola day mujj wujbali ko nekk sawara wuy lakk seeni jëf ni matt def ni sawara def matt, wala mart bi mabbu seen tabax yi ngeen sax doon te du ngeen koy wa antum la tashurun. Léegi nag loolee su borom may ko ngir mu def ko ngir bu ëllëgee historique bi, maanaam nettali bi xettali ku digg ca nekk ci suufu lu mel ne Cheikh Ahmadul Khadim. Mu laaj yonent bi ne ko waaw yaa Rasulullah, yow ki Yàlla yónni ci jaam yi, waaw fitnay bàmmeel lu ci jiitu? Seydina Muhammad alayhi salaam ne ko yow laaj bi nga ma laaj li ma la njëkk a def muy sa ndam mooy dama lay xamal ne yaa ma ko mas a laaj, yaa ma ko mas a laaj. Muy loolu Yàlla may na ko Bilaal, dinaa ci indi, dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Mu ne ko yaa ma mas a laaj loolu. Saxaaba yëpp daal koy ñee ngir lu ko yonent bi ber ci lu Yàlla terewut ne nit yaa ma ko mas a def, dañ ko cay ñee ñoom ndax xam nañ lu ne nañ cay dolli ko. Mu ne ko nit bu ñu ko defee ci bàmmeel ba woon ko ginnaaw, malaayka mi tudd Ruumaan moo njëkk a ñëw. Su ñëwee li muy inki, maanaam li mu ittewoo ci xam ci moom mooy lan mooy li màndargaay ay jëfam ci mbind, nga xam ne loolu day wane importance bu bind. Nit ku ne war naa wut registre boppam, di xamal boppam li mu jëf, di ko xoolaat ngir mu mën a rectifier yenn yi balaa wees. Mu ne ko Ruumaan bu ñëwee li mu lay njëkk a laaj, dama bëgg nga bindal ma joxam rapport ci sa jëf yëpp. La ko jëmm ja tollu foofa di njëkk a tontu mooy awma bindukaay, ndax bind dafa am ay jumtukaay yu ñu koy defee. La ci jiitu mooy jëmmi li nga xam ne moom nga jël téye ko mu nuru xalima. Mu ne ko sa baaraam yii mooy jëf ju jëf. Ah waaw, bu ma amee loola nag fu ma koy bind ci kaw lan? Mu ne ko càngaay li ñu sàng mooy taxaw taxawaayu alliwoo ji ngay bind sa jëfi. Ah waaw, encre buy tooyal li ba ne ko mooy sa lor yi. Mu wax ko ci wax ju yéeme joo xam ne ginnaaw ba mu ko boolee la nit ñi da ko ber xam ko ca xamal ko wax nee nañu Abdullah ibn Mas'ud ginnaaw loolu ñi mu raw loolu leen rawee ginnaaw la ko yonente bi ber wax ko nag ci diggante nit ak bàmmeel wax ko wàllam moom te la duggee daal di fagar fagar boo xam ne kenn mënatu ko jot ci sahaaba yi ci farlu ak taxaw ci yonente sallam. Te loolu jàpp na ci Cheikh Ahmadul Khadim ak ñi nga xam ne ñoom lañ jóge ci ñoom ca ñu amoon mbir yu mel noonu yu teewoon yu amoon ci Cheikh Ahmadul Khadim. Loolu dinaa ci indi ay misaal.
Ni ko noonu Bilaal mas naa toog benn bis rek ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Zar boobu lislaam am na 13 at rek ci Madina. Jékki-jékki am xamuñu daal lu jékki-jékki dugg ci xelal mu jékki-jékki rek mere gum ko mere tax mu ne ko yëpp na sawda, maanaam yow doomu nit ku ñuul ki rek loo fi nekk di for for lu bay am looy wax sax. Te fekk na ñoom melo wi Sëñ Tuubaa wax ci ñoom rek moo mos a dëkk ci ñoom, maanaam mosuñoo am lenn lenn ci seen diggante lu may ku ci ne sa bopp la sa moroom la gën a sa bopp. Kon yenn nat yi buy xew ci seen biir li muy firi mooy dafay doon loo xam ne ginnaaw nun amuñu benn sañ-sañu jël lenn di ko jëfandikoo te loolee mënuñoo am ku ko delloo ci ñi doon dund ak yonent bi. Kon faw Yàlla bàyyi muy xew foofu, su ko defee xew-xew boobu am ñu mën koo tuxal ba loolu nekk suñu cëslaayu jëf loola ci yenn roy yeeg yu mel noonu. Loolu la ñuy wax tashri'a ci tawxiid, nga xam ne mooy jumtukaayu nga xam ne léegi am na lu mu gëm te mën na ko expliquer keneen. Loolu moo waral ñenn ci nit ñi aajowuñ xilmal kalaam, ndax am na loo xam ne ki darajaam ak tànkam àgg ci noonu li muy jëf moo ko war a xam ngir tontu ko. Waaye xam koo xam ne mën naa far doon paaka xët sa mbuus, kooku jigul ku yor mbuusum plastique. Moo tax ñuy tere yenn xalaat yi di ko développé ci milieu boo xam ne yenn xel yi nekkuñu fa. Bi nga xamante ne Bilaal Abu Zar nee na ko yëpp na sawda, kàddu googu dafa mel ne fet bu dal ci xolu yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu ne bërit taxaw. Keroog lañ mas a gis yonent bi bët yi xonq cur ba ëpp, mbaa di jox dox ñaari jéego, delluwaat gannaaw dox ñaari jéego toogaat, ne ko waaw yow kii melaw ndeyam rek nga koy xase, ndekete yow man defoon naa ne lu ma defar weesu na yàqat, ndekete yow ba léegi li tax Yàlla boole ma ak yéen des na ci yow ba léegi. Maanaam ñàkkoon a xam Yàlla, nekk ci jaahil, mooy wa innaka imru'un fika jaahiliya. Waaye gis nga nam daal def ci saasi, dafa daal di dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fàtteel loo xam ne doon doonte nuru woon na ne moo ne ko carax ci di xalaat boppam ba yaakaar ne moo gën Bilaal mii, ba koy xasee waajuru ñuul, fàtte ne ko xaat, nga xam ne ñoom jàppuñ dara lu ñu def ngir nit itam bu lu jóge ci Yàlla ñëwee rek koy far ba mu set. Loolu ñun taalibe Sëriñ Tuubaa nañ ko am ci suñu bopp. Daal di tëddaat ci suuf ci kanamu mbooloo ma ne ko sa karbat yi nga sol dëgg ko ci sama leex bi ndax Yàlla jéggal ma. Loolu Bilaal jaar na fa ak Abu Zarrin. Fu saxaabi yi jaar nag taalibe Sëriñ Tuubaa war na koo sàkkoo am ngir mën caa jaar jaarin woo xam ne su gënta mat jaarin woowu tam mel ni ba toll ni te doy. Bi nga xamante ne bii sunu borom tabarakallahu wa taala def na Seydina Omar dégg mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis Yàlla def na ci kiimaan goo xam ne ñi am xel mu doy ñoo ko gis. Xëy na ci benn bis nar loo xam ne bi sotti woon mook ñi dëkk sawara ca Yàlla dina tudd ci Alxuraan ñooy bokk. Waaye yërmaane Yàlla ji dëkk ci moom ci dut dañ daan nay wane laata jant sox lu tax mu mën a bokk ci ñiy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral zahiru Omar ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi sababoo ci xelum zahiram nekk ci fas jéem koo rey. Waaye bi mu ñëwee ginnaaw baatina bokk ci suñu borom dogal na laata janti so nangul na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jébbalu, ba tax na loolu tax na mu am daraja yi bokk ci ñi wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga fi lim xëyee ak na mujje. Ku jëflante ko xare na Yàlla, ku xarañe na Yàlla ci kaw yow, maanaam doyadi ku ne bu ñëwee ci yow mat goo ci teg. Dama bëgg rek ñuy xam occasion yi ñu mën a am ci teewee ci loo xam ne ñu ngi koy yaakaar rek mbégum Sëñ Tuubaa, importance bi ñu ko war a jox. Su ko defee loola daal dina koy may mu mucc noonu. Loola ka ko defoon mi ngi fi ba léegi muy Yàlla, lam jëfante woon moom jaamu Yàlla ba am ko mi ngi fi ba léegi, mooy ittee ak na nga sopp mbir. Yàlla rek mooy koo xam ne du soppi lu dul ci coobareem. Ku dul moom nag boo amee lu nuru mat ci wet yëpp day daal di nuru ne Yàlla daa am morom, te Yàlla du am morom ci dara, ci wenn melo wala ci lenn luy nuru moom. Yooyu ittee ak yooyu jag ak yooyu xam ak yooyu yëg mooy dundal xolub ku ànd ak Cheikh Ahmadul Khadim, ba nga xam ne Sëriñ Touba li mu bàyyi nun ëppale wuñ ci américains yi, amul nationalité déedéet, lu immuable la, maanaam li ñu tuddee ci xarfiya, maanaam ci littérature, jëf joo xam ne mi ngi ci kaw ay conditions rek, waaye nekkul ci deret, nekkul ci génération, nekkul ci tribu, li ñuy wax tribe, maanaam aw askan wenn wala. Soo seetloo ne Sëñ Tuubaa bi muy sonn coonam yu nga xam ne tey moo far jur ndamam yi, maanaam coonam yooyu moo far jur ndamam yi.
Li tax may teew li may wax nag, dama mënta wax tey te bëgguma lenn lu ñu war a mën a jariñoo Sëñ Tuubaa di wees, ndax nit yaa ngi koy maye boppam ci la nga xam ne war na ko may jëriñ ca waxtu wam pare pour recevoir ko. Ndax mi ngi mel ne baykat boo xam ne def na coonoy mbay, waaye daa bàyyi ba waxtu wa déqi jotee mu soog di li ñuy wax ruuj. Ruuj mooy labour njëkk ci tool ba, waajal ko balaa bay a jot. Moom dana def jëf ci, waaye day bàyyi ba waxtu wa wees, ba waxtu wa ñu mu def ko ci yooya du kii. Ak jaawale compétence yi nga xam ne moo xew ci ñu ëpp ci nit ñi. Loolu rek la sëñ Bay Jaxate di jublu ci ku ne ak la mu man. Bul jéem a foofu sayu mbër, maanaam liggéey bu liggéey loo koo xam ne yow sa ba ngay nelaw sax xam nga sa borom, bëgg a jàpp ne yow mooy la la war yow dong, loolu rek la war yow, te loolu mi ngi xew. Kon lii solution mooy da ngay def la nga mën ndeem defu la. Bu fekkee nekk nga nit ki nga xam ne yaa ngi ak sa xel mu mat sëkk, nekk nga un koo xam ne dafa nekk un conscient ba xam boppam moom, ba xam lu ne lam cay génneeg teraanga, da ngay seet fi nga mën nga defee ca la nga mën lépp joxe ko. Soo ko defee da nga jëmbat garab goo xam ne garab go moom bu meññee moo lay indilaat sa kër loo mën a jox say gone. Loolu mooy waajal sa diine sa ëllëg ca fa nga ne. Te réew mi ñu nekk nii day réew moo xam ne li fi ne du seen alal, alal Yàlla. Waaye nag na ma ko expliquer rek, ji déegub jànji du tere góob. Maanaam nit ki lam la njëkkee ca barab bàyyee ko noonu xel du la tere mujj mel ni moom ci kaw li fekk yaa ngi nekk un conscient, te yaa ngi bàyyi xel def ko muy ni ki guddi guddi wax set nga yore oto war a taal say faar ndax mu dimbali la. Ku ne xam ne ne faar nekkul lu am organe yu mouvement tax ko jóg, waaye éclaircissement ci bu jotee da am lu ko mën a remplacer. Yooyu yëpp dafa mat a xam. Li ñuy wax non renewable, ñu daa mënut wax mooy li anglais ñu non renewable things, maanaam am na mbir yoo xam ne soo sàgganee ba ñàkk dootu ko amati, lu mel ne gasoline, gasoil ak yooyu ci scientist, ci science loolu foofu la ñu koy farale. Ku sàggan ba ñàkk ko dootu ko am, ndax nekkul luñ mën a manufacturer, matière première la. Léegi nag xam-xam la nit di am nag ak jumtukaay man caa toxal yeneen, waaye jëmmi loola moom lu naturel la mën a doon. Ma xet li Yàlla def ci Sëñ Tuubaa moom, kenn ku yaakaar ne mën ngaa farlu ba am ko lu may nangu ca seet la nga xam ne moo la war yow nga toggoo ko ca. Ku xalaat la leen bis na ñëw yow sa bopp dana la fekk ci ba xam ne jaawale na mbir yi ca foofu boo ko jaawalee teel koo xam léegi moo gën ci ñun. Te nit ak mbokkam, maanaam mbokk mi ngi jóge ci bokk, maanaam liñ bokk te buñ ko mënoon séddoo fii sax mu jar de solution, waaye ginnaaw mënuñ ko séddoo fii, ci àjjana lañ ko séddoo, kon yàkkamte ko du ko jar. Ku ne na ubbi boppam dugal moroomam, moroom def ko noonu. Su ko defee buñ bokkoon mètre sax dana mujj di ay kilomètres, ndax milieu ni ko philosophie di wax, c'est le milieu qui détermine l'individu, c'est pas le contraire. Nit bari dañoo defee ne nit ak i noppam ak xelam moo def li ci kaw suuf, fekk na place bi nit ki nekki moo am effet ci melaw nit, ba nit ñu ne fañ fare wuute ak morom ba. Ba tax na dëkk yu bari wuute nañ sax ci paysage rek. La ko waral mooy ña fa dëkkee ñoo wuute. Fi ne nit ak cagam bu nekk ci barab ak i moroomam ba melal ko nenn li, beneen xeet nit nekk ca beneen barab melal ko neneen ci jàkk. Soo boole loon benn waxtu nga embarqué ne ñoom ñaar ñooñu ci destination croisée, li wér mooy ginnaaw jëmm yi ñoo jëgut moo tax barab ba jëgut. Bu ñëwee fii itam dañ daan yàq la ñu jëfoon. Ñee bu nee fee daan jéem a def ay solution ba solutionné, maanaam ba sàkkal ay pexe la ayiboon ca ña ayib, ndax ayib yoo fekk ci kaw nature bi mu ngi bàyyi ko ci ayib yi jëmmi nit ya dëkkee foofu. Waaye itam kon noonu moo expliqué ne jag goo fekk ci barab mi ngi bàyyi ko ci jagaluk ña dëkkee foofu. Te genn jag nag dootu mel ni jagalu Cheikh Ahmadou Khadim, dootu am ci àddina. Genn jag dootul mel ni jagalu Cheikh Ahmadou Khadim. Te Sëñ Tuubaa dafa xam àddina, xam koo xam ne ku ko nangoon da ngay noppalu noppalu goo xam ne mënee su koo misaal ku tàmbaliwut. Mi ngi mel ne bu ma saxoon xorom, maanaam boo yeewoo di ma xool ni may gaññee ak ni ma koy bëgg a tàggoo, da war nga cee amee tegtal ci xel ne li ma sex neexut. Waaye foofu nga ma ne waaye mënu maa am lu am jëmm lu ma lay wane ne li ma saf daa saf xorom nii, ndax du couleur. Maanaam génn am ak ngéeju gis lam bëgg moom la talib bu ne war a sax ci jëmmi lëgg-lëggi xolam ci mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu moo koy may lu mu song fekk fa doole joo xam ne day mel ne jëmmam ko jëf, fekk na ka moom yëf yaa ko gàttanoo ngelaw dugg ko mu jëf. Loolu mooy réussite ji am ci taalibe Sëñ Tuubaa, ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye du ci sax ñoom ñoo am kàttanu mën a rafetal lañ rafetal. Sëñ bi la Yàlla di def muy genn leer goo xam ne dana soppi ko nuru ngelaw, ndegam bakkan la yor.
Soppiku nuru radiation ndem luy réagir la, réaction lay am ba rek dana andi balaa agsi lu tax mu mën a am ndam ca la mu fekk si. Waaye kenn jegul jaggu tax nga mën a def lenn ci mbirum Sëñ Tuubaa mi la mel na ngay wax, fekk na mbirum Sëñ Tuubaa dugg foo yëgut ni ki suñu borom di defee. Ku jox Yàlla la war ci jaam, Yàlla dana ko ubbi buntu fu mu soogu ne buntu am fa. Moo ne wa man yattaqillaha yaxraj lahu yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaat na wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbuhu, ndax inna Allaha baaligun amrahu. Nit nag maanaam lu ne nam mel lu yàgg ca moom daal di mel noonu. Ba ci butéel bi sax bu ci ndox sàngam nekkoon, bu yàggee ba yàgg da nga tuur ndox ma xet ak loola des ci butéel bi lu yàgg. As caag nag ngërëmul Yàlla, as caag nag coono yoo da ci kaw na ko Yàlla bëggee, ca kaw la nga am ci lay lépp nga fàtte ko sànni ko bëgg ku la ko dencal. Ku bëgg Yàlla noonu Yàlla dana bàyyil ci boppam loo xam ne ku la jaawale Yàlla sax ci yenn jamono Yàlla du ko ci topp, ndax day xam ne nuroo googu nga nuroo foofu Yàlla, jaawale Yàlla rek ak loola moo daal di mën a am, ndax dara lu dara Yàlla du feeñ foofu. Ndax na nga sonnalee Yàlla ak na nga taqee ci mbirum Yàlla ci jamono boo xam ne ñu bari dañuy fas yéenee bañ a jege xet googu ci wet ngir lee duñ ñu sànkoo ci te ginnaaw amuñu kàttanu baatin gu leen mën a fekk, su booba dañ koy sañ. Yow loolee da nga naan man nag lii man la war. Ni ki nga xam ne noonu la cërub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne benn mag mënu ko yóbbu dese ci kaw suuf, mooy ku naan man daal bokk gi ma bokk ci Sëñ Tuubaa nu ma ko mën a bokkee àgg na ci man li araamul sax waaye gënut, moom laay gën a araamal sama bopp ci li Yàlla sax wax ne araam na. Ku mel noonu li fekk mi ngi am ngërëm lu Sëñ Tuubaa daan def ak jagal ga ak toppatoo mbirum mam daa defal ña daan liggéey Sëñ Tuubaa day am ci, ndax lu ko waral Sëñ Tuubaa dafay gën a ne moom, ndax néew fi jëmm ju nekk ci benn barab déedéet, dafay nekk mbir xaal. Loolu moo wax moo te ñu seet tam yi nga xam ne mooy dox diggante jëmm yi nekk ci kaw suuf si la leen xañ alal ji nga xam ne ci lañ bëgg a mucc, te lañ bëgg a mucc mooy ngërëmul Yàlla, mooy alal lañ xamagul ku bëgg a liggéeyal Yàlla moom nga xam ne bokkul Yàlla am na. Ba tey itam xam naa bu ma demee ba ci kaw dinaa indiwaat benn, dinaa defaat benn arrière wane nit ki ci biir nit ñi nu mu war a mën a amee ay frein, ndax nit ku ne nekk ci mbooloo warul tee nga fàtte li nga doon yow ak fi nga war a yem. Rawat na nag taalib Cheikh Ahmadul Khadim bu ne ci jamono jii nekk ci barab boo xam ne defe nañ sax ne léeg-léeg ne am na yenn notion Yàlla yoo xam ne ñoom lañ ko war a gis. Kooka war naa xam xel fu ne wet gu ne màndarga mu war a teg ci kanamam di ko xoolee boppam balaa tarxiis, balaa ni ñu koy waxee màmm dugg ci lu mu dugg ci du ko yëg. Noonu la Cheikh Ahmadul Khadim kon mel ci jëm Yàlla yéene aw yiw ba boole koog moom. Boo gisee saxaar sax mën a yóbbu bagage yu bari, day bàyyi wago mu def liggéeyam, locomotive bi nekk locomotive bu entier bu am doole yi xëcc ko, pneu yi itam mel ni ñu war a mel. Loolu rek moo waral saxaar ma ne ci bagage noo xam ne oto mënu ko, dañoo bokkul ay jumtukaay yu leen équipé. Nit ki bëgg a ëpp ëllëg itam noonu la war a teel a gisee boppam ci sa différence bu mu am ak ki xamul ne ëllëg am na. Dafay ñaar ñu nuroo rek ci bokkuñu, ndax nuroo ak bokk dafa am distance bu rëy rëy. Am na benn waay boo xam ne mooy Abu Yazid Bustami yi, ñi xam tasawuf dëgg xam nañ ko. Yàlla mayoon na ko mu doon koo xam ne loo xam yow ci sa xel ca mel ne sax mënoon naa maye aw yiw, soo ko def boo teewee ci jitaayam bu la ko teree soo ko bàyyiwul léegi maanaam la lay topp fekk ni ci ku ma Yàlla lu ko ëpp ngay am, ndax moom Yàlla da koy sañloo mu topp la ca, te Yàlla di koo xam ne amul raison yi nit am, mën naa jéggal loo xam ne su dee nit lu ko jéggal ndax ëllëg day soxla ci luñ ko fayat. Képp ku soxla sa ndab fees da nga soxla loo denc. Loola tax na am bis koo xam ne dafa ànd ak ab liggéeykatam ñëw ci moom di ko ziyaara ni mag ñi daa def, bu la Yàlla jëful nga ku baax waaye def la nga bokk ca ñoom, boo xamee ku baax ku la gën a lenn li dala jaral nga jóg yéen itam bañ a seet lenn ñoom ngir siyaare ko ngir Yàlla moom. Bi mu ñëw mu ànd ak liggéeykatam boobu toog ci Cheikh Abou Yazid Bustami boobu ñuy waxtaan bi ak nekkatee kooku ànd ak moom liggéeykatam la, waaye dafa woor wooru ngàtt nga du wooru koor. Te yooyu xam nga naafila yooyu mooy nit ki nga xam ne dafa xir ci diggante bi Yàlla ba nga xam ne li Yàlla araamalu sax ca ku ko def mu fay la yiw, moom day wax ne man moo ma gënal fi ma Yàlla may sama bopp dama ko soxla dolli ko. Nga xam ne kon kooka mi ngi mel ni tëdd ne la ba bët set bàkkaar du ci am. Waaye nag koo mën a wecc bu jotee ci yow gën a dolli foofa ay jaamu Yàlla yoo xam ne lu Yàlla digle la, su boobaa duñ la yemale ki nga xam ne nag dana woon siwee def li mënta ñàkk def, duñ tolloo xam nga, ndax dañoo tollul ak bëgg njëkk. Moom nag Yàlla may na ko ca na bëgg woon Yàlla ak na mu amoon cëru Yàlla, soo ñëwee ci moom di def yooyu nga xam ne du farata ju Yàlla gàll ci loolu, mu nekk obligation, maanaam obligation, Su boobaa moom lu mu la ci wax rek mooy nekk sa sart yow, boo ko defut da ngaa gis ci. Bi ñu toogee di añ rek mu gis ñëwut, mu defee ne da koo yaree moom, ndax ñoom dañuy bàyyi kenn ku ne sa méthode, ndax ci wàllu tasawuf ñoom kenn ku ne dafa am spécialisation boo xam ne maanaam taxsiis boo xam ne yow ki xam sa mbir boo ñëwee ci moom ña doon jaaxal ci yow du jaaxal, ndax xam ne Yàlla moo wutale nit ñi kenn ku ne ak méthode am. Mu yaakaar ne moom xeet tarbiyaam moo doon bu ànd ak nit muy gone wala muy kiyam, su ñëwee da koo jàngal bu mu bokk moom wala mel, mu yaakaar ne xëy na loolu la. Waaye ginnaaw moo ko yilif, mu ne mu bëgg a xam lu tax loolu, ne ko waaw sa waa ji du ñëw ci añ bi. Mu ne ko moom dañu daa woor. Mu ne ko ah na ñëwul bokk ci añ bi. Mu ne ko de damaa woor nag, ci sama woor gi xas naa jàpp yéene ci dama ko bàyyi ndax wax nit. Ki nga xam ne moo ñëw am gan moom niveau mu àgg na ci xam na ki ñëw këram, waaye ki ànd ak moom nam toll ci daraja noonu la toll ci xol, xamul li xew, xamul fi ñu koy wooyee ak diggante Yàlla mi mu jaamu ci jaamu coobare ak jaamu Yàlla bi mu fekk si li mu am ci Yàlla. Tax na nag mu wax sëriñam boobu ne ko man de li nga xam ne mooy sama koor gi du ma ko bàyyee. Sëriñam boobu ne ko xanaa xamu ne kii mooy Cheikh Abou Yazid Bustami, dogal ci ñëw. Laataa muy àgg ak moom foofu, Yàlla ngi def kaddu yi jóge ci sëriñ boobu di wax ak taalibeem boobu rek ngir li ñuy wax dànk dànk ko ngir mu gaaw def balaa yàqu. Suñu borom a ngi def kaddu yi mel ne ay yemb yuy sam sam mooy songandoo Cheikh Abou Yazid Bustami ba nga xam ne dafa mer ne ko yow xanaa xamu ko Yàlla mer na ko bu yàgg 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 yàgg. Diggante bi ko Yàlla mer rek léegi ëpp na 1000 at, ca biñ toogee léegi mutul genn wàll kii. Nga xam ne ñoom ay mbir suñu borom dañu ko weññi ko ci menn as mbir mu ëpp ay siècle, ndax Yàllaa jëfe ci ñàkk tële lam bëgg nam ko bëgg noonu. Kon ndegam Yàlla dana ko def léeg-léeg ci sañ-sañam, ndax amul lum tële. Te bu fekkee loolu mën naa ne maanaam al ajz mooy loo xam ne xam nañ ne mën naa am ki ko jéem moo am ñàkk mënuk loola, moom Yàlla amul loolu ci moom. Lu mën a am lu ne lu mën a am laa wax, Yàlla mën na koo amee ni mu ko bëgg te du am étape, ndax amul lu muy aajo lu mel ne matière première wala mel soog def dara. Moom bëgg loola ak mënuk loola ñoo yem képp, ëppante wuñu, 50-50 la. Ci ku dul moom nag amuloo loolu. Loolu tax na Yàlla may ñenn ci jaam yi ku ñu mere sax mer ma noonu lay gaaw ba yàgg ci loo xam ne ci yow du mat sax ay seconde, ku ñu gërëm nag rawati. Kon li Sëñ Tuubaa di gërëmee ab jaam bu ko Yàlla booleel bokk na ci jéem fa nga fare lu rabbu, maanaam lu soppi ko puso, daaxaat li nuruy xott xott ko ci yére teraanga yooyu li ma waxoon ci njëlbeen nga ne moom leen fi Yàlla bàyyil ci kaw suuf si. Nit dana faj nit ci garab goo xam ne moom moo gën a wopp. Xaw ma lu mooy firee loolu. Sëñ Tuubaa ngi misaal loolu ci Masaalikul Jinaan di wax ne garab fekk ci bërëb faju ca, bu mu tee nga yaakaar ne barab ba ka fa nekkoon dootu wopp ca wopp jooje, kon naa yàq garab ko sul ko, ndax ëllëg amaana lu gën a néew la dal sax bu ko dalee moom te garab sànq mën na ca doxe faatu. Ni ki xam dara rek ci ca gànnaayoo te jëfandikoo lay maye loola nañ koy séenoo. Sëñ Tuubaa sonn na ci ba tey bi muy wax diggante jëf yu ndaw yi nit ñi xaw a xeeb seen xel te ëllëg xet li gudee gi ñuy soow yëpp moo koy maye. Dañuy xam lenn mbir ci wenn tur, ñoom ñoo fa tollu xam ko. Léeg-léeg ma dégg koo xam ne nangam amul ci Alxuraan, fekk na maanaam wala moom gis ko ci Alxuraan lay jaawale amu ci, ndax sab gis-gis yow lam la way wanut tekkiwul nekk fa. Nit dana seet dara ci barab ba yaakaar néew fa, ba nit ñëw ne ko loo seet, looy seet, mu ne ko nangam, mu ne ko waaye nangam de xaama, mu ne ko man seet naa ba sonn. Waaye ñaare léeg-léeg mu am kooku daal di xool ne mi ngi nii, mën naa am kon nekkoon na fi, waaye moom xelam ak faayam ak fabbeekoom ak yàkkamteem ak réyaayu loola grandiose boobu, grandiosité boobu, loolu tam dana aaja laajal lan mooy grandiosité ci wàllu littérature, ci sémantique, ak lan mooy miracle. Miracle amul ay règle. Miracle mooy lu yéeme loo xam ne mënu la répéter. Grandiose nag mooy loo xam ne donte dafa tuuti sax, maanaam amin wi dafay amee amin wu jéggi aada ba nga xam ne day xotti baax, donte sànq lañ wi dafa tuuti, ñay yu mat ko 2000 yoon tamit fa muy nekk lu grandiose ci kanamu ñay yi mooy boo seetee ne cër bu ñay am ngir lu dund la, sànq lañ war na ko am ak tuutaayu sànq lañ, kon cër boobu moom ni mu war a toll ba waaye ba bàyyi moromam, donte butit la ak mbàq ak yëpp, moom ba ci am nu mu war a toll. Loolu boo ko bëggoon a ràññee ci aw sànq lañ, nit keneen am boobu liggéey ci ñay kee lay gën a maale ndax moo gën a yomb. Jéem a xam rëyaayu fees ñay ne lii res bi, lii butit yi moo gën a yomb def ko ci sànq lañ, donte moo gën a tuuti. Kon loolu mooy différence bi nekk diggante gën a tuuti ak gën a rëy. Rëy building Ak am der boo jullee lee dana gën a nekk daal lu splendide, maanaam loo xam ne boo xoolee sa xol mel na lu nga seen mu nekk 100 étage. Waaye booy boo nga jàpp ci der boobu, fas yéene ko wàlloo, ndax der boobu mu mujj rek ëllëg ñëpp suulu, ñëpp yi dekk di yokkante ko borom der fu mu ne ngir yaakaar ci moom xeet li. Maanaam fekk gaa yi Yàlla yi ak adhéré seen biir li mu gënee ñee tubaab yeeg ñi àndul Yàlla lañ am nga koy réel, noonu la mel. Loolu xam nu ma ko expliquer ndax bëgguma aggraver symptôme sama asthme bi. Waaye ba tey nag dana ko jar, ndax ku bëgg dara war na laa jaral dara ci bëgg-bëgg yëpp. Fexe ba lenn ci ñenn ña nga bokkal lenn am ca seen xam-xam, ëpp na ko maanaam, ëpp ko valeur, ëpp ko jariñ, ëpp ko lu muy dellu si ci yow. Loolu tax na bi nga xamee